Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Jamono ji ñuy àddoo ca stade Maître Abdoulaye Wade Diamniadio, diggante Sénégal ak Algérie, match xaritoo di dox seen diggante. Ndam demagul, ndam dikkagul. 30e minute, ñu ngi ci football, 30 minute jamono ji ñuy àddoo. Fileek xibaar yi di jeex, danañ leen àggee score bi fa mu toll. Ba léegi ci wàllu xibaar yi, jàpp leen ca Xosanto, Kédougou, gannaaw ñaar ñi fa faatu, Amnesty International joxoñ na baaraam tuuma nguuru Sénégal, jàpp ne luy njiik ñoom ñooy njàkk ak lu waral bu xeeti manifester yu ni mel amee, ñàkk bakkan, ñi ci ñàkk seen bakkan bëri. Amadou Latir Ndour lañ ci àndal ci reportage. Habib Faye indi na ci ay leeral.
Lañ ci nemmeeku jamono ji ci biir manifestation yi moo di néew na lool mu am te it bakkan rotu ci fii ci biir Sénégal. Bi ci mujj ci altine gi la ca Xosanto, ca région bu Kédougou. Amnesty International maire bu fut joxoñ baaraamu tuuma l'état wu Sénégal.
Loolu day wone ni préfet yi, n'est-ce pas, parfois affaire maa tey la ñuy def, parce que ñoom ni ñu comprendre force reste à la loi, maanaam doole bi ñu leen jox dañ ko war a utiliser, n'est-ce pas, de loolu noonu la ñu war a utiliser doole ci état démocratique. Takk der daa mel ni Macky bi mu ñëwee ba léegi daf leen jox impunité, maanaam def leen li nga xam ne moom la leen sant te dara lañ ci fekk. Doxalin boobu moom moo tax alkaati yi léegi amatuñu benn retenue, parce que suñu reyee nit dara lañ ci fekk. Impunité nag moom mooy andi genre violence bi nga xam ne ci la ñu nekk tey au biir Sénégal.
Amadou Latir Ndour moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum géostratégie ak tamit ci maintien de l'ordre. Moom mu gis ne lii ñetti mbir moo waral muy am.
Benn bi mooy ñi jàkkaarloo, kenn ku ne du respecter li nga xam ne moom la moromam moom, muy force de l'ordre yi, muy aussi manifestation bi. Léegi bu ko defee, kenn ku ci ne da ngay ne yow sa kilifa bopp nga. Am beneen xeetu manifestant bu ñu amoon, manifestant 1980 bi bokkul ak manifestant 2023 bii, parce que dañoo am benn xeetu manifestant boo xam ne yëpp ñoo ciy dugg. Maanaam tey kii manifester pour lu ko naqari, dafay am beneen keneen koo xam ne mu ngi ci biir manifestation yi dugg ci, kooku yàq moo tax léeg-léeg bu force yi jàppee, nga gis ñu jàpp koo xam ne sax Yàlla xam ne yoonam waru ci woon nekk. De di force de sécurité yi dañ leen di sant aussi, dafa am ñoo xam dañuy sant, dañ leen di jox boole yëpp, mission yëpp jox leen mu tolloo ci. Dafa am ñoo xam ne dañ leen tàggat uniquement pour ñu mën a def li nga xam ne mooy gérer manifestation yi, mais du ñëpp la ñu jàngal loolu.
Ngir moytu li ni mel nag, ñoom ñii seeni xam-xam màcc lool, ñu tàllal leen suñu micro, ñu ne faaw pexe yi ñu lal ko.
Il faut que moom Macky Sall, n'est-ce pas, ak ñi jiite takk der yi, n'est-ce pas, xam ne ci état démocratique rôle force de défense et de sécurité mooy aar doomu adama. Même su dee manifestation am na te manifestation nekk manifestation bu violente, n'est-ce pas, ñoom dañ leen former ci naka la ñuy war a utiliser seen gànnaay, te am nañ gànnaay yu bëri de différentes façons yoo xam ne war nañ ko mën a utiliser te duñuy gaañ nit, duñuy rey nit.
Li ñu war a mën a jëmal mooy déjà ñu kóolute bi diggante force de sécurité yi ak ñi nga xam ne population bi, parce que li ñuy wax toujours mooy que ñun suñuy force de sécurité dinañ leen jàngal ni ñuy aaree nguur, mais duñ leen jàngal ni ñuy aaree population. Donc loolu nag ay tàggat la, dañuy war a tàggat surtout force de sécurité yi d'abord pour ñoom.
Xeex yi di am ak ik manifestation yi la muy yóbbu ci ay bakkani doomu aadama bëri na, mu mel ni sax dafa xew fii ci biir réew mi. Ci jamono yooyee, ñaar ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ca Kédougou, ñeneen ñi ca amee ay gaañu gaañu yu metti ña nga leen di faj ca l'hôpital.
Amadou Latir Ndour, tàggat googu muy wax ci reportage Habib Faye bi, moom la Haut Commissariat des Nations Unies xëyee ak yenn takk der yi nekk ci frontières yi. La ko waral moom mooy ñu gën a xam naka la ñuy wàccoog àq ak yelleefu ñi nga xam ni moom ñoom la ñuy jàpp jamono ji ci mbëkk mi. Ca Ndar lañ ko tàmbalee ak 20 ci takk der. Lu tax Ndar? Dañu jàpp ni point de départ la ci mbëkk moomu. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Gën a dooleel état yi nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique Rawatina ñu gën a respecté àq ak yelleefu doomu aadama yi. Bokk na ci ñooñee ñi nga xamante ni dañu doon tukki, waaye tamit ñu daal di takk ci yenn gox yi. Ndaje bu nu mel ñu amal ko ci diwaan Ndar Géej. Ñii di direction bu police de l'air et des frontières ñu daal leen di ci formé ngir nag doomu aadama yi ñu gën leen a jox seen i cër. Ak contexte bi nu mu mel nii, dañu gis ni départ yi dafa gën a bare. Moo tax nag ñun li nga xamante ni mooy sunu àq ak sunu yelleef mooy fexe ba ñii di ay migrants si frontières yi nga xamante ni fa la ñu ne ñu daal leen di respecté, ndaxte nag lexa la ñu gis mooy ni ñuy dundee dafa nekk dund boo xamante ni dund weryaan la, ndax dafa métti lool. Ndar Géej ñu gis ni fii ñi fiy jógee di dem ci sa bitim réew dafa bare lool, waaye tamit ñi nga xamante ni ñooy wàññeeku ci lu jëm ci wàllug ay jafe-jafe dañ koy am ci yenn ci frontières yi. Tax nag projet bi ñëw ngir mën leen a jàppale.
Parce que am na yenn actes yoo xam ne bu ñu koy def, moo xam frontière la wala ci suñuy service de façon générale, dafay nécessité bu fekkee ne ki ñu koy defal par exemple jigéen la, lu mel ni ki fuuy wala palpation yooyu, que moroomu jigéenam defal ko ko, dafay tax benn dañuy respecter ay àqam, waaye dafay dindi gêne bi.
Ndaje bi nu mel, bureau Afrique de l'Ouest au commissariat des Nations Unies ak projet bi nga xamante mooy Promise ñoo ko taxawal. Lépp 20 ci ay policiers nag daan na leen di former ngir àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu daal leen gën a respecté, rawatina ñi di ay migrants.
Ñu àddu jëmale ci politique. Mame Boye Diao candidat la ci élection présidentielle bi ñu dëgmal ci turu coalition Un Sénégal Nouveau. Moom la nara dagane baatu askan wi, daa di nay siiwal kon mbébétam ci talaata ji. Ñu teewlu ay kàddoom.
Man pare naa pour nekk seen mbër bu soobee Yàlla. Ma yaakaar ni tamit Sénégal gii nga xam ne sunu mbokk béykat, sunu mbokk sàmmkat, sunu mbokk nappkat yi ñoo gën a bëri, laaj na ñu gëstuwaat li ñuy doxalee suñu diggante ak ñoom. Sénégal bu bees bu ñu bëgg a tabax, waaye it yokk doole gi nga xam ne ñii nga xam ne ñoo yor kaaraange sunu réew ci biir ak ci biti, ñooñu tamit lépp lu nu war sunu diggante ak ñoom ngir sàmm sunu réew, ñu continuer di leen dooleel, di leen déglu, di leen gunge, ndax jàmm rek a xaj ci biir Sénégal. Di nuyu sunu mbokku sénégalais yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, nga xam ne dañoo jaaxle ndax li ñuy dégg ci seen réew ci lu bari mën a nekk njaxare ci ñoom. Di yaakaar ne ñoom ku leen déglu di nga xam ne li ñu soxla, Yàlla xam na ni bariwul. Dañoo bëgg seen réew taxawu leen. Li ma wax rek mooy man du ma fëkk jëf, du ma fëkk jëf. Maam ku ma ko séqal, maam ku ma ko séqal muy président Macky Sall, mooy nit bu nga xam ne bu dee suma diggante ak moom la wàccoon ak man, ndax teg na ma wetam, wóolu na ma, gunge na ma, jàngal na ma, te li mu njëriñ réew mi ñëpp xam nañ ko.
Kaddu yooyu naka la ko yëkki moom Mame Boye Diao, ñu daal di tekki nombol tànkam ci CDC moomu jiite woon, moom moo doon directeur général ba. Kon décret bi jóge tukkee ci président Macky Sall, décret numéro 20 23 19 16 du 12 septembre 2023 moo ko jëmmal. Ñu fàttali ne Mame Boye Diao mooy maire bu Kolda. Noonu niñ koy waxee, ngeen koy gisee it, déggee ko léegi léegi la siiwal candidature am. Waaye Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni fa la bokk, seen candidat, ñu fàttali ne siiwal nañ ko samedi, Amadou Ba di jëwriñ ju njëkk jamono ji moom la ñu tànn. Jamono ji moom Aminata Touré mu ngi ca tournée Matam, daa di taxaw ngir wàllub élection yi ñu dëgmal. Waaye it la nga xam ni moom mooy tànneef bi ñu tànn premier ministre Amadou Ba ngir mu nekk mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar, daa dina ci àddu. Ali Bandel ñoo ci leeral.
Ñetteeloon jóg ngembu dalal Macky Sall ci atub 2009 ci Ourossogui ñoo nekk di amal ab tournée ak Aminata Touré jamono yi fii ci région bu Matam, muy génnam bu njëkk gannaaw bi mu bàyyee APR soobu ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Mimi Touré ñoo kon di wéyal banxaasu mouvement Mimi 2024 fii ci diwaanu Fouta. Milliards yu bare yi ñu ne luubal nañ ko ci Covid 19, itam doomi aadama yu bare yi ñàkk seen bakkan ci émeute yi fi amoon. Mimi Touré jàpp ni Amadou Ba war na cee àddu laata muy dagan baatu askan wi.
Population yi fi ñu toll du amul dara lu leen di impressionné. Ku defe ne boo tàllalee 100 4x4 indi xaalis dugal ko ci kër yi dinañ la woteel, yaa ngi nax sa bopp.
Sénégalais yi am nañ yeewu nañu. Nekkatuma Benno Bokk Yaakaar, ber naa sama yoon, waaye la ma ca mën a wax mooy indi na problème yu bëri aussi. Voilà que ki ko tànn mooy président Macky Sall nangu comme déet, ndax ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, voilà, man avant Macky Sall di nekk président de la République ci laa ko xam. Moom mu nekk inspecteur des impôts di jàppale parti boo xam ne mu ngi so am ay problème ci biir carrière am, te patron am Amadou Ba la tuddoon. Waaw, léegi nag ñu bëgg a yeewu rek jël patron boobu nga xam ne amul dara lu mu contribuer ci Macky Sall ni mu ñëwee ci pouvoir, ñu jiital ko daal di ko. Waaw, kooku mën naa comprendre frustration am. Aly Ngouille Ndiaye tamit, Aly Ngouille Ndiaye ñoo bokkoon nekk ci Macky 2012. Am woteel Amadou Ba mooy woteel rek troisième mandat wu Macky Sall. Liñ koy laaj sax mooy moom premier ministre la. Xale yi nga xam ne moom la ñu boomoon te ñu ne woon ubbi nañu enquête début juin, moom premier ministre bi lan la ci wax? Déggu leen ci dara. 1000 milliards fonds Covid, moom mooy premier ministre, furaas déggu leen ci dara. Bu ñu ko falee noonu la yëf yi demee. Kon sénégalais yi nañu xam bu baax, ràññee bu baax, déglu bu baax programme yi. Di leen ñaax yéen tamit les journalistes, ngeen indi seen contribution ci démocratie. Nit ñi toog di waxtaan, nit ñi di déglu. Nit sénégalais xàmmee na lu am sens ak lu amul sens, xàmmee na ku sincère ak ku sincèrewul, xàmmee na ku tappale ak ku tappalewul. Bu boobaa nag ñoom ñu jël seen choix jour bés ba fal benn président, parce qu'il est temps nag réew mi jigéen jiite.
Candidatu élection présidentielle bi ñu dëgmal bi mu ngi wéyal tournée bi fii ci région bu Matam. Ñu koy xaar ci talaata gi ca Bakel ak ca Kanel, laata assemblée générale bu mu woote ci Ourossogui ngir lancer officiellement campagne am de collecte de parrainage.
Ali Bandel Niang, président Macky Sall xëy na ca Diamniadio, inauguré fa usine buy defari meuble Biga Home lay wuyoo. Usine boobu ay doomu turc sanc ko fi, groupe turc Dongalaar noonu la ñu wuyoo. Ci la ñu siiwal nee nañ 100 bu nekk bu fay xëyee, 95 yi, 95% yi ay doomu Sénégal lañ ñoo fay liggéeyee. Projet bi 8 milliards lañ ko nasee. Ñu teewlu président Macky Sall.
Cette infrastructure, fruit d'un investissement privé, est une infrastructure industrielle de dernière génération.
Jumtuwaay bu mucc ayib bi nga xam ne nag dina nag gën a jox li nga xam ne mooy pôle urbain Diamniadio dayoo gi nga xam ne nag moom la yelloo. Gis ngeen ko, 10 at dong la am, waaye tey ji nag mu ngi doon dëkk bu yees. Tey ji nag ñu ngi inauguré usine bu mag boo xam ne dafa yëngu nag ci wàllu li nga xam ne mooy meuble. Ñi ko amal suñu réew nag di ay investisseurs yoo xam ne réew ma ñu jógee muy Turquie, ñëpp xam nan taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nan ko ci lu soxal nag wàllu meuble. Xam-xam biñ ci am kenn weranteetu ko ci àdduna bi. Tey ji nag Sénégal fas yéene nag daal di bénéficier wu ci seen jàppale ngir nag daal di fexe ba marché yi nga xam ne mooy ci biir réew mi, ci nga xam ne nag mooy réew yi ñuy jege, ba ci sax nag ci àdduna bi, Sénégal daal ci gën a taxaw nag wane ci boppam. Bu ko defee di ci gën a mën a jariñu, doon dëkk boo xam ne nag dafay daal di nag amal li nga xam ne mooy ay meuble di ko fi def, te it di ko génne di ko jaay bitim réew. Projet bi nag dafay daal di rek gën a dëggal gis-gis bi nga xam ne am nañu ko ñeel li nga xam ne moom la ñu duppee PSE ci benn sax si ay pàccam, muy naka nag la ñu mën a def nag suñu koom-koom daal di koy tënk ba nag di si mën di jariñu.
Une contribution dont un des axes forts demeure la transformation structurelle de notre tissu productif.
Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo taataan kàddu président Macky Sall yooyu mu yekki ca Diamniadio. Àddina bi mi ngi toll jamono ji ci intelligence artificielle. Sénégal kenn demul bu des, ndax mooy thème bi ñu jàpp ci deuxième édition rentrée numérique bi ñu doon def. Ana naka la Sénégal ak yan pexe la ñuy taxawal ba intelligence artificielle boobu ñu mujj ñu dugg ci ak nu mu gën a mucc ayibee? Fat Bintou Konté, Alioune Diagne da teewe nañ deuxième édition ndaje mu matale boobu ci lañ doon waxtaanee.
Ñaareelu édition rentrée numérique nag tey leen ko amaloon. Ren nag thème biñ ci jàpp mu di intelligence artificielle, mu di technologie bi nga xam ne am na doole loolu bay sax nag li nga xam ne moom moo di dëkk yu bëri fi mu toll nii dañ ciy jublu.
Intelligence artificielle dafa nekk mbir bi nga xam ne mi ngi ci wàllu xam-xam ak ci wàllu mën a jël ay décisions yoo xam ne day jëriñ askan bi. Moom moo nekk di yéeg ci li ñuy wooyee ci économie numérique. Seen dëkk bu mel ni Sénégal nag, nga xam ne bëri na ay soxla yu mu am, bu fekkee ne jëlul ay matuwaay ci wàllu intelligence artificielle ba nga xam ne dina xam lan la koy jëriñ, Mun na am loolu yàq sunu développement bi nga xam ne moom la ñu bëgg a tabax.
Sénégal nag ba dina mun a antu ci nouvelle technologie bi nga xam ne ay moyens yu bëri la laaj.
Du nekkul ne amagoo 4G, amagoo 5G que intelligence artificielle da nga koy xaar ne lii xaaral pour après la, parce que wàll bi muy ñëwee dafay laal askan àdduna bi yëpp, te dëkk bi nga xam ne da nga ko xeeb rek di mun na am mu indil la yow ay gàllankoor. Loolu moo tax nu bëgg a ñëpp xam ci dara ba pare, ku nekk xalaat ci fa nga nekk, ci li ngay liggéey, ban njëriñ la la mun a amal.
Li ci am ba am daal, suñu dëkk jamono ji taxawal na benn stratégie nationale sur l'intelligence artificielle, fas yéene ko présenté ci semaine bile, mu di nag lu njëkk ci Afrique.
Intelligence artificielle war a développé woo ci Sénégal ci la nga xamante ne dañ ko xalaat tënk ko. Loolu ñu ngi ko def par une réflexion ba nga xamante ne experts yu bari yu dëkk ci biir réew mi ak yu dëkkul ci réew mi dañ ci réfléchir, jàngat ko. Depuis plus de 6 mois ñu ngi ci liggéey pour que ñu bañ a dem nii rek te xamuñu fu ñu jëm. Et damay rappeler ne c'est une première en Afrique. Moo tax mois prochain le Sénégal est invité à l'Union africaine pour ñu inspiré wu ci modèle am, ci xalaatam, pour que yeneen dëkk Afrique yi également mën a am des stratégies nationales également concernant les données et l'intelligence artificielle.
Ak rentrée numérique bi nag, ay débat danañ ko amal ñu ci waxtaanee li nga xam ne moom moo di jëm ci innovation yi nga xam ne ni ñu koy faral di nemmeeku ci suñu société yi lé. Te nag waxtaan bi ci gën a am solo bokk na ci li nga xam ne moom moo di thème central bi di intelligence artificielle.
Fat Bintou Konté, jërëjëf. Mécanicien yi ne woon ancienne piste jot nañ seen titre de terrain ba leen di toxal ca Sébikotane. Ba tax sous-préfet bi teewee ndaje mi, jàpp na ne dana gën a yokk kaaraange, ndax foofu ñu daan sancaan da daan am ay jëfi samba boy yu ñu fa daan nemmeeku. Mamadou Fall ak Amadou Ba teewee nañ ndaje mañ doon jébbale titre de terrain ba lañ di yóbbu Sébikotane.
Déguerpissement yi ak jël yenn yi nga xamante ni ay mécaniciens ko occupé woon ci Ndakaaru di wéy yële ca ancienne piste nag. Kon tey jii lañ doon dalal mécaniciens yi, doon leen jébbal li nga xamante ni moo di seeni titre ngir wane ne rek ni am nañu place fële ci Sébikotane. Fële ci Sébikotane gi ñu leen yóbbu nag, mécaniciens yi rafetlu ko ne daanaka yàggoon na, waaye daal mujj naa sotti.
Macky Sall keroog bi mu ñëwee ci ancienne piste bi di inauguré kii nu mu tuuti espace vert bi ne woon foofu, Abdou Karim foofu na présenté ma ko, mu laaj ma kañ ngeen fi ñëw. Ñu ne ko ñu ngi nekkoon terrain Faye. Kañ ngeen fi ñëw? Ñu ne ko depuis 2003. Ñaata at ngeen fi def? Ñu ne ko def nañ fi 20 ans. Mu ne kon daañu leen jàppale. Jàppale boobu nag leer na tey jii.
Kon lii nag dafa bokk rek ci li nga xamante ni moo di wéyal kaaraange gi ci Ndakaaru ak lu ko wër, ndaxte bëri na bërëb yoo xamante ni yu mel ni ancienne piste ay ñaawteef daf fay faral.
Ñu ngi ci jublu surtout xeex ak béréb yi nga xamante ni dafay indi gàllankoor ci wàllu sécurité. Te ku wax béréb yooyu, forcément ci biir Dakar di nga ci lim ancienne piste, parce que comme niñ ko xamee, du ay mécaniciens kese ñoo fa nekk, mais souvent am na ay defkatu ñaawteef yuy profité ci situation boobu pour ñëw.
Kon tey jii mboolem mécanicien boo xamante ni rek da nga bëgg a bindu ci yëf yi te nekk ci ancienne piste, tijji nañu kon ab li waree boo xamante ni mën nga fa def sa tur ba noppi ñu la jagleel leen tuuti ndàmpaay ngir rek ñu mën a kon yóbbu seeni bagage fële ñu leen yóbbu.
Ñi nga xamante ñooy mécanicien war a jóge fii ancienne piste dem Sébikotane, il faut ñu sant ko Yàlla, parce que liggéey bi métti woon na. Ubbi nañ fi benn bureau boo xamante ne 9h ba 18h, ku fi ñëw li lañ jox sa notification, dañ la enregistré registre boo xamante ubbi nañu ko fi ba pare jox la chèque bi nga xamante ne moom ngay jël pour mën koo utiliser pour faciliter sa déplacement et sa déménagement à Sébikotane.
Yëf yi kon dana wéy, délai bi tàmbali na, te kon mboolem mécanicien yi ñu ngay waajal, autorités yi itam dugal ci seen i yoxo bu baax a baax ngir kon ancienne piste fekki fan benn mécanicien dootu fa des.
Modou Fall, kon ci leeral, préfet bu Dakar Mor Talla Tine moom moo teewee ndaje moomu, teew fa nguur gi ak colonel Pape Sabouri Ndiaye. Village ba nekk ca Fimela, ci Simal lay wuyoo, ci commune Fimela, mere nañ nguur gi ndax jàpp nañ ni dañ leen a yàgg dikk te wàccewuñoo ak dige yi. Bokk na ci tabaxal leen ay jumtukaay yu mucc ayib, ba tax Jamono ji ak nawet bi, pont ba nga xam ni moo doon yombal dem ak dikk bi dañ cee ami jafe-jafe. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey dem na nemmeeku ji leen.
Daanaka lu matul 4 kilomètre rek moo séparé Simal ak Fimela, nga xam ni moom mooy chef-lieu de commune bi. Waaye pour nga dem Simal nag, faaw nga bañ a yàkkamti tey itam am courage loolu, ndaxte piste bi nga xam ne moo fa jëm dafa yàqu yaxet. Fi mu ne nii, pont bi nga xam ne nag moom nga war a jéggi pour dugg ca dëkk ba itam, fi mu ne jaar fa sax wóorutul, ab danger la.
Li ñuy daj fii, parce que boo naree paas diggante Fimela ak Simal 5000 francs, te Dakar doon 5000 aller retour, nga bugg a paas 2000 aller retour entre Simal 3 kilomètres 500, naka nañ ko? Ndax lii ku ko gis xam ne oto mënu fay jaar, oto bu baax mënu fay jaar, waxtuma oto bu màgget. Waaw, dañ koy yokku parce que jël si oto ba pare te 2000 francs ou 1500 nga crevé fii mbaa sacrement dem, parce que mun na ko fay.
Ay at yu bëri ngi nii nag, askan wi yeewoo ci Simal di bëgg ñu defaral leen fa ab yoon ak tam ab pont ngir rek di leen yombal seen ay déplacement. Waaye dige yi nga xam ne nag moom mooy jóge ci kilifa yi, ba léegi ñoom gisaguñ ci dara.
Li ñu jot a wax depuis le début ba léegi, dem nañu ba ñu nee ñu signature rek moo des, signature rek moo des, lépp pare. Ñu dellu si waat nee ñu waaw, léegi ka ko waroon defar kooku mënatu ko, keneen moo koy defar. Donc fi mu nekk dootuñu defati signature, dañuy ñëw defaat ay études. Maanaam demal ma dikk boobu sonal na nit ñi trop. Te Simal fi mu nekk nii dañuy wax pont bi, mais piste bi avant ngay jot pont bi, bu guddi jotee mu taw, amul ku mun a génn Simal facilement.
Boo taxawee ci pont bi rek, da ngay mën a gisal sa bopp pont bi nu mu mel. Population Simal yi sonn nañ, tàyyi nañu, damm nañu. Pont bi sonal na leen, day def de telle sorte que ni dootuñu am accès au reste du monde. Donc population yi sonn nañ trop, te li ci gën a métti mooy autorités yi du ñu wax ne yëguñu ko, mais jusqu'à présent gisuñu kenn ku ñëw wala suñu.
Simal nag ab presqu'île la, wàllu tourisme dañ ko fay def, waaye mënut a fexe ba développé wu. Napp bi ak itam mbay mi waxi noppi na. Lépp li ko waral moom moo di ni yoon bi bonee ak ni pont bi yàqoo.
Population wu Simal yi dafa mel ne ñoom bokkuñ ci Sénégal. Ci tourisme bi, touristes yi daw nañu. Ci agriculture bi aussi, nit ñi bi ñu béyee ba am seen récolte pour yóbbu ko dem jaay ko feneen, loolu aussi dañuy fay xaalis bu bari pour mun a traverser pont bi ak mun a jël yoon bi. Donc Simal dafa sonn en réalité.
Ñenn ñu dëkkee foofee ca Simal nag, lu ci ëpp di ay ndaw, ñoom ñoo amaloon ab toogaanu ñaxtu ngir rek yëgluwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy am bu ñuy jaar ci seen pont boobule. Ñoom nag ñu ni fi mu ne nii dañoo sonn, saa su nekk di cotiser seen bopp di dabb daaxee pont boobu nga xam ni fa la ñuy jaar ñoom.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee Fatick dañuy dem ba Louga. Askan wa fay yeewoo, courant buy coupé di xuy xamaj moo leen sonal, gàllankoor na nag liggéey ñu bëri. Ci leeral Thierno Fall.
Parce que ñun bu nekk.
Fii ci diwaanu Louga, jamono yi courant bi xuy xamaj du dul dàkk la dëkkee, muy nag lu nga xamee ni si sonal na lool askan wi fi yeewoo.
Parce que ñun bu nekkoon benn côté dinañ xam, mais Louga yëpp ñooy coupé ndoo, te coupure bi amul heure, da ngay liggéey ba ci yàgg rek coupure am.
Dañu coupé presque boo dee xool 30 minutes, ñëw 15 minutes, coupé waat 30 minutes, ñëwaat 15 minutes, suba ba ngoon jot, toute la journée.
Lu ni mel, ñi ci gën a loru bokk na ci tailleur yi wala sax ñii di coiffeur yi.
Tailleur yi moom vraiment coupure sonal nañu. Il fallait nag gars yi jàpp ci, xaw a bàyyi xel ouvrier yi, parce que ñun lii rek la ñu am, ci la ñuy liggéey. Léegi imaginer nga xëy courant coupé ba ngoon, léegi yow journée boobu da nga koy perte, nii lay doon, facture bu ñëwee lay gën a cher.
Bu doon machine yi ñuy chargé, Yàlla duñ suturaal, kon wóor na Yàlla dañuy jéem a dem xool leneen. Waaw, parce que affaire moom métti na.
Ñiy liggéey ci boulangerie ñoom itam, ku ci amul groupe jamono yi sab liggéey sooxe na bu baax a baax.
Des fois ay fan yi fan yoo xam da ngay taal groupe bi, te normalement loolu bu facture bi ñëw da see war a feeñ, mais daanaka bu ñëwee sax day gën a cher. Fi mu toll nii am na boulangerie yoo xam fi mu toll nii bu coupure courant amee, la plupart ñu ci bari duñ liggéey. Te des fois mën ngaa fekk nga defar sa production ba pare ba yenn heure ba comment war commencer enfourner, courant coupé, te boobaa loolu lépp da nga koy perte.
Coupure courant yi yemul rek ci sooxeel liggéey bi, waaye bari na lool ay matériel yu nga xamee ni si yàq na ko fii ci diwaan gi.
Semaine passée rek, boo xoolee boulangerie bi nekk Ndiaye, am na benn groupe boo xam ne yàq na fa à cause du coupure courant bi.
Machine yi ci biir, gis nga ni mu demee, da ngay ñëw branché mu coupé, nga ñëw courant am nga branché waat, perte nga moteur. Kër ga sa frigo day yàqu, sa télé. Liy yàqu fii matériel ci kër yi la ëppee.
Leneen lu nga xamee ni si waa Louga ñu ngi koy jàmbat mooy yoo yu bari yi nga xamee ni si ñi ngi fi ni xas sonal lool askan wi.
Bu courant coupé yooyu bari, vraiment daal affaire bi métti na trop. Nañ ñu dimbale si yooyu aussi, pompe dëkk bi vraiment ba yooyu mën a wàññeeku, mais li ñu gis fii moom Louga moom vraiment métti na trop trop.
Coupure courant bi nag bëri na lool ñi nga xamee ni si gàllankoor na seenub liggéey. Waa Louga di sàkku ci autorité yi ñu indi ci ay saafara ndax li ñuy dund metti na lool.
Suuf su yëngu ca Maroc, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan. Ñuy jaal, dellu di jaal ak di masawu askanu Maroc. Suuf su yëngu nag lu doy waar la. Kàddu seede Baba Tandian, nekkoon ay jamono président fédération sénégalaise bu basket, ndax Marrakech la ko fekk. Ñu teewlu ay kàddoom ci reportage bi mu seq ak Fatima Touré, Youssou Baro.
Ñu mun ko considérer comme benn rescapé gannaaw yëngu-yëngu suuf bi am Maroc. Baba Tandian fa la nekkoon ak famille wam. Moom mi nag ñëwaat ci jamono joo xam ni mu ngi ko doon dund, mu doonoon lu metti lool.
Mais 11 heures muy heure Maroc, di 10 heures heure Sénégal, ma yow 11 heures 8 exactement, ma jigi-jigi rek gis néeg bi di trembler. Fa poster yi daanu, lal bi di tëb, armoire yi di tëb, armoire yi dëng. Jékki-jékki, à ma grande surprise, mais ma gis mur bi tëdd à gauche, ñëwaat tëddaat à droite, ce qui veut dire que l'immeuble s'est penché à gauche et à un moment s'est penché à droite. Alors heureusement pour nous, bi ma gisee loolu rek, ma ne suma soxna, ma ne ko: "Génnal gaaw, ñu dem, kii tremblement de terre la." Ñu daw génn ba pare dem wooy xale yi ñu génn.
Métit boobee sax mooy ñu gis ay nit yoo xam ni dañoo rekk daal di paniqué, ñoom ñëpp génn ci mbedd bi. Moom mi leen ni ci ngiru dundam mësul gis li ni mel.
Jëlaat seen basang si sur les routes secondaires, sur le goudron, et parfois même ils bloquaient la circulation parce que tëdd foofu oto yi. Et puis oto yi bañ bëggoon nañu génn aussi Marrakech, mais mënuñu woon dem parce que station essence yëpp a été pris d'assaut. Donc vraiment c'était indescriptible.
Ñu gis ni Sénégal ak Maroc ay pays frères lañu. Loolee sax moo waral moom mile di indiwaat rek li nga xam ne nag moo di compassion wam ci dëkk boobee.
Ñu boole ak Marocains yi dafa bari depuis Mohamed V ak Senghor, Abdou Diouf ak Hassan II, et tey Mohamed VI, que je connais particulièrement parce que ñëw na fi, invité na ma fi. Donc moi je suis plus que solidaire et je pense que les Sénégalais aussi, ils sont tous solidaires tey vraiment di yónnee seen njaal. Et puis ma rafetlu rek réaction bi xam ne ministre des Affaires étrangères am, mooy Aïssata Tall Sall, décider immédiatement vraiment ak lu mu tuuti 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 boole si concours Sénégal pour dem foofu comme tout le monde pour jàppale suñu xarit marocain, te loolu lu ñu rafetlu la.
Tey nag bilan bi lu ci provisoire mooy am na lu ëpp 2800 personnes yoo xam ni dañoo ñàkk seen bakkan, 2500 yi nag ñoom am ay gaañu gaañu. Loolee ministère marocain intérieur moo ko xamale. Ñu ngi rek wéyandi li nga xam ni moo di seet bi ngir rek daal di xool ndax bilan bi dina évoluer.
Fatima Touré, jërëjëf. Ñuy dellu di massawu askanu Maroc ak ñëpp ñu fa loru. Match Sénégal Algérie, jamono ji ñuy àddu ñu ngi ci mi-temps bi Diamniadio, ca stade Maître Abdoulaye Wade. Kenn dugalul dara, ndam demul ndam dikkul diggante ñaari équipe yi. Sénégal donte am nañ occasion yu bëri, Sadio Mané bokk na ci ñi am occasion yooyu. 0-0 jamono ji. Ci file tuuti rek dañu dellu ci ñaareeli pàcc match boobu. Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop moo fi war a teew léegi léegi. Xibaaru nasaraan yi lay doon. Gannaaw si dinañ dellu si waat mottali ak Soir d'info. Jërë ngeen jëf.